Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki internet bi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñëw nañ seet si kilifa ñaankatu Yàlla muy Serigne Mor Ba Fawzeyni, muy jàmbaar di borom xam-xam, di koo xamante ni ku nangoo weer la, waaye ku nangoo wéetal Yàlla la, waaye ku nangoo jariñ doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla defal la. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Waaw kay, sëñ dégg, ñu ngi lay delloo ziar di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, wa kun muhisan lana min sharri si hasadin ma sharri fammin wa sharri ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati sumi yallahu. Ñu ngi leen fay nuyoo, di leen nuyu nuyu ba gën a Yàlla mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ko nuyu ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, fépp fu ñu waaye di bàyyi xel rek, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Mor Ba, tey dama bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy ndomba gi may dégg, ndax am na ndomba boo xam dégg naa xaw ma xar mu ñuul, xaw ma bëy bu ñuul. Damay dégg ñu bëree bëri bëri naan ndomba sëñ Mor Ba Fawzeyni googu bokk na ci ndomba yi nga xamante ni boo ko amul jarul, jaratul ngay nekk ci réew mi di dund, ndax réew mi dañoo nekk réew moo xamante ni soo bëree ñu dal sa kaw, soo bëreewul ñu dal sa kaw. Ñu bëree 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 bëri da ngay dégg ñu naan man ndomba gi ma fital, surtout waa bitim réew gi. Moo tax tey waxtaan ma bëgg ñu ubbee ko ci li nga xamante ni moom mooy secret bi nekk ci ndomba gi.
Waaw, suñ dégg, ndomba gi moom daanaka moom yéeme na lool, te tamit lépp loo ci wax rek des na ci. Xëy na dëgg-dëgg ñi nga xam ne lañ koy liggéeyal ñu koy am ak ñun ñi ko yor ñoo xam daye bi dëgg-dëgg. Te ndomba gi dafa doon ndomba boo xam ne xëy na sax yenn sëriñ si buñ gisee mu génne ko dëgg-dëgg dinañ ne ah, kii de wax dëgg Yàlla lii mu génne waru ko woon a génne. Ndax ndomba gi dafa doon secret boo xamante ni képp nit ku ko yor moom mën naa ne la garantie total am nga ko, kaaraange total goo xamante ni moom amatul looy ragal. Te bu fekkente ne nit mi ngi lay woo ci xeex ak lu mu mën di doon ak lu mu mën di metti, moo xam tey bu doon te ne homme de politique yeeg yu demee noonu, xam na ñu bari ñoo xam ne sax si homme de politique dañuy gis ñi leen di tëkku yàqal leen ak lu mu mën di doon, ndomba gi bu nekkee sa ndigg mën naa la ko waatal ne nguur ak ab keneen ku man di doon ci yam, buñ la doon xeexit mënul la, duñ la mënal dara.
Sëñ bi, ñi nekk bitim réew ñu bëree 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 bëri, da nga ci gis koo xamante ni daanaka day dugg ci tooxi doona yu bëree bëree bëri di ca génn, ba yenn mbokk mi dañ naan ndomb ak sëñ Mor Ba gi la yor, ndax xam nañ ko day jëflante ak moom. Question yooyu tamit yow loo ciy répondre?
Waaw, bu dee ndomba gi wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne liggéeyal naa leen ko moom, wax dëgg Yàlla toujours dañ ma ciy gën di sant ak dama ci booleeg ay nit. Li ma ci liggéeyal ci nit kenn xamul ni mu toll. Bu njëkk sax dafa am nit ñoo xamante ni dañ daan jëflante lu yàgg, ma sox yéen ko liggéeyal, nga xam ne dañuy dem a dem a dem ba nekk maanaam kóllëre boo xam ne yàgg na lool, ma soog di la ko mën a liggéeyal. Waaye daaw ma tëb tëb rek di ko wane wala ma jékki-jékki di ko liggéeyal nit. Ñu baree bare fi ñu toll nii maanaam am na jox naa leen ay ndomba te fekk ne joxewu ma leen ndomba bi. Waaye nag sama nit yi bopp dëgg-dëgg daanaka ñoom laa ko jox.
Mais ndomba gi, jan ndomba la ci ndomba yi ñu tim ni, ban ndomba la ci?
Waaw, bu dee boobu mooy ndomb bu ñuul bi nag. Bii nii bu fekkente ne jëmmi ndomb bi boo gisee jëmmi ndomb bi ci boppam, maanaam ki ñu koy defaral jëmmi der bu ñuul bi xar mu ñuul lay doon. Xar, waaw, xar mu ñuul kukk lay doon. Xar mi nag boo jëndee ba noppi da ngay jëw ñu maanaam liñ ciy def lépp sax mën nañ ko tënk, waaye jëmmi xar mu ñuul mi daal moom lay doon. Léegi nag bu dikkee juróom-ñaari bootal lay doon. Juróom-ñaari bootal yi boo ko bootalee, même wëñ gi koy ñaw tamit wëñ gu ñuul lay doon. Mu am juróom-ñaari kii nu ñu koy waxee, juróom-ñaari bakkan yi. Léegi nag bu ko amee ci kàttanu Yàlla moom nit ki fu mu ko yoree, maanaam lu ko neex ci àdduna foo xamante ni ñu ngi ko fay tëkk wala ñoo xamante ne ay noonam la, fu mu mënti tokk mën na faa dugg te du am dara lu muy ragal.
Acca, numéro baa ngi noonu, numéro ki nga xamante ni mooy Serigne Mor Ba borom Fawzeyni, 77 977 44 70, wala nga woo ko ci 78 013 90 55. Sëriñ bi, tey bi ma ñëwee fekk naa fi ay gàllaaj yoo xamante ni gàllaaj yu cosaan la, waaye gàllaaj yi aada la, rawatina xepp li. Xepp li danañ ci waxtaan, waaye laata loolu sa diggante ak istixaar, ndax dégg naa da ngay faral di def istixaar bu sell boo xamante ni loola ci Yàlla wan rek boo ko waxee nit ki, boo ko jëfandikoo Yàlla day faj li nga xamante ni mooy aajoom.
Istixaar bu sell.
Waaw, listixaar moom, wax dëgg Yàlla, dañ cee yor bu wér a wér. Néewaa ne sax yàgg nañ ko wax, bari na nit ñu bari ñoo xamante ni dañ leen daan seetal, ñu bari ñoo xamante ni sax léeg-léeg buñ leen seetal ci pour ñu gëm liñ leen wax dëgg-dëgg, dañ naan lañ leen seetal la ba noppi, suñ la gisut jërul nga ñuy fay. Loolu moom bëri na nit ñi ko defal ñoo xamante ni kii nan. Waaye nag te si am nit ñoo xamante ni daanaka bu ñëwee ñaan lu leen tax a jóg, dañuy bëgg a ñëw xool nga xoolal leen rek ñu dem noonu. Loolu tax lu ci bari nag daaw duñ ko nangoo sax di ko defee noonu. Waaye nit ñu bari bu njëkk dañ leen daan wax ñi la mën nañ laa seetal ba gis la ba noppi ngay soog nga ñuy soog a fay. Waaye am na nit ñoo xam ne dañoo yorut luñ fayee, kooku dañuy ñëw bëgg nga xoolal leen gratuit, buñ paree rek ñu dem noonu. Moo tax léegi bu njëkk dañ daan def noonu, mais loolu léegi defatuñ ko. Waaye listixaar moom, képp kun ci xoolal, maanaam dinañ la wax li ngay dund, moo xam loo weesu la, moo xam fi nga toll, moo xam fi nga jëm, te wax.